Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna ilman wa taqabbal minna siyaamana wa qiyaamana wajcalna min utaqaa'ika min annaar birahmatika ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Waa léegi kon tey kon ñu ngi ñëwaat ci suñ jotaayu tafsir alquran al karim. Démb ci tafsir bi ñu ngi yemoon ci aayab 44. Ñu war a commencé ci aayab 45 fi Yàlla di waxee wadrib lahum mathala alxayaatu dunia. Subhaanallah, Yàlla day melal àddina ni mel. Déglu leen ni Yàlla di melalee àddina. Xam nga àddina ku ko mën a melal ku ne melalu ki ko bind moo ko dàq melal. Maanaam ki bind, maanaam bu melalee kon melal googu moo gën a jotal, gën a baax, gën fuuf melalu képp kenn ku keneen ku melal. Donte sax nag dinañ jël ci melalu Yàlla subhanahu wa taala ni mu melale àddina, ñu koy melale ñun doomu aadama, nit di ko melal, jaam bi di ko melale. Sëriñ Abbas mi ngi melal àddina ci wala falam bi, wante boo seetloo na muy melale àddina ci wala falam bi, mooy da koy melal, da koo teg ci ni ko Yàlla melale, mu melal ko noonu. Sëriñ Abbas ma nga naan àddina war ko ca teel, boo ko warul mu war la, te ku mu war perte nga, gàcce wër la. Mu jëm ci waayam mooy kay yafal ak xarma, tabaski jot, paaka ba teew muy nàmm. Xam nga boo seetloo maanaam façon melal googu ak tamit ni àddina sawaruwaay la feddali nuxuraam ya. Nuxura moom yaakaar naa moor lay aafe dana war a xam la mooy nuxura, ak kuy baykat rek, warkatu saret wala fas dana ko xam. Mu ni sawaruwaay la feddali nuxuraam ya, sëfal tawar jàll mu des gaayam ya. Kon àddina maanaam boroom xam-xam yi melal nañ ko gannaaw ba ko Yàlla melalee ba pare. Nag Yàlla nan la ko melale? Yàlla nee na wadrib lahum, ya maanaam ij'al lahum, leeralal leen di leen ñeel. Ij'al ad darbu, daraba day firi an nawu, ad darbu lee day firi an nawu, ad darbu lee day firi as sigar, maanaam ku tuuti bi am bind, ku tuuti yaram, comme ni ko Tarafa di waxe: ana rajulu darbu alladi taarifunahu xishaashun ka rasi alxayati almutawaqidi. Naka noonu daraba dana firi dóor, waaye daraba dana firi leeral na, leeral na. Maanaam wadrib lahum, leeralal leen, misaalal leen. Wadrib lahum, misaalal leen, joxeel leen misaal, defal leen misaal, leeralal leen masalal xayaati dunya. Wadrib, leeralal, lahum di leen ñel, masalal xayaati dunya, misaalub alxayaatu dunya bii te mooy àddina bi. Léegi nag ni mel mooy kama in anzalnaahu min assama. Addina bi daal dafa mel ne ndox, maanaam àddina ci ñàkka saxwa, ñàkka saxam, ñàkka saxam. Benn waaye dana innama dunya fanaun laysa li dunya subut, innama dunya ka baxrin yaxtawi samakan wa xut, wa laqad yakfiika minha ayuha taalibu quut, faghtanim waqtaka fiha qabla ma fiha yafut. Innama dunya ka baytin nasajathu al-ankabut, innama dunya ka baytin nasajathu al-ankabut. Maanaam àddina moom dafa mel ne néegu jargoñ. Néegu jargoñ, xam nga néegu jargoñ moom.
Néeg bi, néeg yi gën a lompañ. Yàlla ne wa inna awhana al buyuti la baytul ankabut, mooy àddina nag. Léegi nag àddina ni ko Yàlla misaala mooy kama in, dafa mel ne ndox moo xam ni anzalnaahu, wàccee nañ ko, mina samaa'i, mu bàyyi ko ci asamaan, mooy ndox te mooy taw bi. Bu wàccee nag, faxtalata bihi, faxtalata bihi, faxtalata, mu jaxasoo, bihi, ca ndox mooma, nabaatul ardi, ndox mi jaxasoog, mu jaxasoo ndox mi. Lan mooy jaxasoo ndox mi? Gàncaxu suuf si. Léegi bu ko defee buñ jaxasoo nag, nga gis macha Allah, mu nekk léegi gàncax gi génn, fleur yi génn, garab yu rafet yi génn, comme niñ koy gisee ci jamonoy lolli, mu naat lépp ñu gis ko. Léegi mu nekke noonu, waaye loolu du sax. Fa asbaxa, mu xëy rek, subhanallah. Xam nga maanaam diggante bi nga xam ne àddina bi, diggante bi àddina bi, diggante bi moor lay aafi, xam na li ma koy wax. Bu fekkente ni baykat la, maanaam dafay dem ruuji avant taw bi wàcc, taw bi wàcc, bu tawee diggante ba muy taw gàncax gi génn, àll bi naat, mu am gàncax, mbay mi naat, lépp ñëw. Waaye subhanallah, ñaata fan nga ciy teg rek nga ni tey de damay góob, nga commencé indi say saako si saal di indi mbopp mi. Xam nga mbopp moom fu mu amee rek mooy àll bi wow na. Mbopp fu mu amee rek àll ba wow na. Léegi nag Yàlla ni ci loolu nag fa asbaxa, ci saasi rek ba mu amee loolu fa asbaxa. Xoola fa newul wa asbaxa de, Yàlla newul wa asbaxa hashiman, dafa ni fa, maanaam dafa mel ne àddina daa mel ne ci gaaw a demam, dafa mel ne ndox mu wàcc jaxasoog suuf si, jaxasoog gàncax gi, gàncax gi naat, ci saasi rek mu daal di nekk mbir mu daal di nekk loo xam ni lu góobu, lu ñu góob, ci saasi rek mu wow. Kon diggante ndaw, xam nga man maa ngi naan baykat bi diggante ba toolam di naate ak bi muy góob, xam nga loolu sa ab diir la. Wante tool boo xam ni fa muy naate daal ak fa gàncax gay génn ak fa ngóob bi fa muy wowee koŋ, diggante bi xef a xippi, ndax Yàlla ni fa asbaxa, newul summa asbaxa. Bu ni woon summa asbaxa hashiman, mën naa toog ay at, ay loolu sax, loolu àddina melul noonu. Newul sax wa asbaxa, waaye dafa ni fa. Te fa buñ ko waxee, boo nee daxala zaydun fa amrun, kon Zayd ba mu duggee rek Amr dafa dugg ci saasi. Maanaam loolu mooy cosaan ci faa, li tartib wa taaqib bila taraaxi. Li taaqib, yaa ngi dégg Ibn Malik ma ngi koy wax, wal faau bi tartibi, dafa ni Ibn Malik, xaar, Ibn Malik dafa ni wal faau li tartibi bi ittisaali wa thumma li tartibi bi infisaali. Kon faa li tartib bi ittisaal wa thumma li tartib bi infisaal. Maanaam daxala Zaydun thumma Amrun, mën naa am Zaydun ba mu duggee toog nañ ci ay ati at, Amru daal dugg, mën nga wax loolu. Waaye boo nee daxala Zaydun fa Amrun, mooy kon Zayd ba mu duggee rek Amru daa dugg ci saasi. Kon léegi bi ndox mi dee wàcc ci asamaan si di jaxasoo gàncax gi, àll bi naat, mu dem ba naat nii, yaa ngi dégg, faxtalata bihi nabatul ardi, mu dem ba jaxasoo gàncaxu suuf si rek, fa asbaxa, mu xëy rek daal di nekk haamidan, nekk lu massacré wu, lu ngóobu, mel lu ñu góob. Hashiman, al hashim mooy loo xam dañ koo boxam, luñ boxam ba mu nekk pënd, maanaam xob bu wow, non seulement xob bu wow, mais nga boxam ko ba mu nekk fa pënd, loolu mooy alhashim. Yàlla nga koy wax ci na mu def waa nitu yonent Yàlla Saalix. Yaa ngi dégg, inna arsalna alayhim sayhatan waxidan Fa kaanu ka hashimil muxtadir. Léegi nag bu nekkee poussière noonu, tadruhu riyaax, tadruhu ay taxmiluhu ar riyaax, ngelaw li upp ko, tadruhu mu upp ko, jël ko yóbbu ko, ar riyaaxu yóbbu ko. Yaani subhaanallah, xoolal doomu aadama. Kon addina bi loo addina bi jeex na, addina moo tax sëñ Abbas nee na duniyaa bi jeex na, na nga def ci jub yóbbal, farlul te yokk jëf ju baax te armal. Duniyaa bi jeex na, xalaas. Léegi nit dafi ñëw di tabax loo xam ni la ngay tabax doo ko la ngay tabax doo ko dëkke, la ngay dajal ci alal doo ko lekk. Kon nooy def boo muusee? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt. Ku muus dëgg mooy koo xam ni dafa suufeel boppam, toroxal ko bakkanam, dafa not bakkanam ba pare nag di liggéey nag ngir après dee. Yàlla nee na yaa ayyuha nnaas inna wa'dallahi xaq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Kon nag bul mel, bul adduna bi bul nekk, yaa ngi dégg, maanaam wor ko bala mu laa wor, wor ko bala mu laa wor. Kon léegi diggante bi fi doomu aadama di nekk ba muy dem, diggante su ndaw a ndaw a ndaw la. Wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadiran. Wa kaana allahu, kaana gi nekk ci wa kaana allahu moom lay wax kaana al istimrariya, kaana maslubatu zaman, kaana boo xam ni amul zaman. Xam nga da nga naan kaana fi'lul maadin, lu amoon la. Yaa ngi dégg, kaana zaydun ganiyan, zayd kër ku woomal la woon. Kaana amrun faqiran, kaana googu bokkul ak wa kaana allahu de. Wa kaana allahu lañuy wax kaana maslubatu zaman, maanaam zaman ci boppam amul ci kaana allahu, maanaam mustadan di am. Moo tax ndeysaan suñ mag ñi am na ñu ko daan firi wa kaana mësul dañ allahu yàlla, moom lañuy wax kaana al istimrariya. Wa kaana allahu, yàlla nekk na te musta dañ di nekk te du dañ di nekk, muqtadiran di kattanu lool, di mën lool, ala kulli shay'in ci lépp. Muqtadiran mooy mubaalagatun fi l qudra, ndax dañ ne ziyaadatul maana, ziyaadatul mabna dalilun ala ziyaadatil maana, maanaam baat bi ni mu tëggee woon yoon, loo gën a yokk xaraf yi maana bi di gën a yokk. Xam nga qaadiran al qudra, qaadir ak qadir ak muqtadir. Muqtadir moo gën a nekk ab jotal, moo gën a jotal. Yàlla subhaanahu wa taala lépp lépp la man, manin goo xam ni amul fu mu yem, maanaam manin goo xam ni dooley man googu mu kenn mënu koo nat fenn. Wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadiran. Ba tey yàlla dañu nettali ci àddina daan ni almaalu walbanuuna zinatul xayaati dunya, maanaam almaalu alal, walbanuuna ak ay doom, xamal ni zinatul xayaati dunya taar taaru àddina la rek. Léegi nag yow, est-ce que dana jariñ nit ki? Ah kay, ah dana jariñ nit ki, waaye kañ lay jariñ nit ki? Kañ lay jariñ nit ki? Doomu aadama alalam ak doomam duñ ko jariñ dara. Maanaam alal nit ki du ci jariñu lu dul loo xam ne daf koo jiital àllaaxira mu dem. Bu dul looloo, sa alal bi li nekk sa poos yóbbu woo ko mu dem, jaamu woo ci yàlla daal, loolu nekk sa poos xamal ni taar taaru àddina la rek. Léegi la ca baax mooy nga la nga moom yow, mooy la nga yóbbu mu dem jiitu ji la. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah. Léegi nag li nga xam ne yow moom nga def sa biir poos, kooku ki la war a doon moo ko moom. Ki la war a doon mooy ki ko moom.
Kon almaalu wal banuun ak ay doom zinatul xayaati dunya. Ndax booba xam nga Yàlla newul al maanaam boo seetloo wal banuun la wax, newul wal banaat, newul wal banuuna wal banaat, dafa ne al maanaam da ko maanaam wal banuun. Ndaxte li nga xam ne moo am ci aaday arab, maanaam ñañ doon waxal lay seen aada mooy ñoom dañu daan tiitaroo ci doom bu góor. Albanaat, doom bu jigéen ci jaahiliya, loolu pour ñoom gàcce la ci ñoom, maanaam ci ñoom damay wax waxu ni ko jaahiliya nañu jàppe woon doom bu góor, pour ñoom gàcce la. Moo tax Yàlla ni wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Léegi nag Yàlla bu ne almaalu wal banaat, daani wal banuuna wal banaat, jamono jooja ñam fa, parce que jamono ñami waxal ñoom la doon aada ca ñoom mooy banuun ci boppam lañ jàppoon ni moom mooy puukare rek ñoom. Moo tax Yàlla tudd almaalu wal banuun. Almaalu wal banuun am na maanaam xam nga loolu am actuellement da ngay dégg sax ñu naan i nangam i dafa jafe de, loolu doom bu góor la, nangam ne dafa jafe, doom bu góor la. Boo seetloo xam ndax doom bu góor moom mooy moom sa askan, mooy yokk sa askan. Bu fekkee doom bu jigéen dong nga am, sa askan du dem, maanaam sa askan du dem, maanaam sa tur du demati, maanaam ci ñoom arab yi noonu lañuy gisee. Yaa nga yokk askanu ñeneen yow, ndax doom bu jigéen feneen lay dem, bu demee feneen am yeneen doom yi muy am, yow bu boobaa doom yooyu feneen lay bokk. Moo tax arab yi daan wax naan banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abnaau rijal al abaidi. Loolu nag maanaam loolu mooy maanaam arab bi seen aada taban. Loolu léegi nag Yàlla ni almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia, amul benn njariñ, amul njariñ. Wante wal baqiyatu saalihaat, al baqiyatu saalihaat ci gàttal nga xam ne mooy al baqiyaat mooy yi des si as-saalihaat yi nga xam ne moom mooy maanaam yu rafet yi, maanaam jëf yu baax yi. Xayrun inda rabbika thawaaban, xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amalan, xayrun inda rabbika thawaaban. Léegi nag tasbixaat yooyu borom maanaam ñuy tasbixaat yooyu ñuy tasbix mooy alba après julli ñu ni mooy albaqiyatu saalihaat. Am na ñu ni albaqiyatu saalihaat mooy alsalawaatul xams. Am na ñu ni walbaqiyatu saalihaat mooy subhaanallahi walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Maanaam ñaari tafsir yëpp mën naa nekk. Am na ñu ci boole wala xawla wala quwwata illa billah. Albaqiyatu saalihaat xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amalan. Ñëw na ci xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar min albaqiyati saalihaat, min albaqiyati saalihaat. Ñëw na ci maanaam tafsiru Qataada walbaqiyatu saalihaat, mu ni laa ilaha illa allah wallahu akbar walhamdulillahi wa subhaanallah hunna albaqiyatu alsaalihaat. Ñëw na ci xadiis Abi Saïd alxudri tamit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni istakthiru min albaqiyati saalihaat. Qiila wa ma hiya ya rasulallah? Qaala maanaam wa ma hiya ya rasulallah? Qaala altakbir waltahlil waltasbix walhamdu wala xila wala xawla wala quwwata illa billah. Kon albaqiyatu saalihaat ndaxte ay tasbihaat la, tudd Yàlla la, moo xam muy asalawaatul xams, moo xam muy ak tudd Yàlla. Loolu daal xayrun moo gën fuuf Inda rabbika sawaaban, ak ci yool, wa xayrun, moo gën tamit amalan, ci lu nit di yaakaar. Maanaam maa yu ammiluhu l insaan, maa yu ammiluhu, ma li nit di yaakaar. Amal mooy ak yaakaar, maanaam looy yaakaar ci Yàlla, albaqiyat saalihaat moo gën. Looy tuyaaba booy am ci Yàlla, albaqiyat saalihaatu moo gën. Xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amalan. Yàlla di ñëw ak ñun ci xew-xew yawma alqiyaama. Wa yawma nusayiru aljibaala wa tara al arda baariza. Allahu akbar. Wa yawma nusayiru aljibaala, nusayiru aljibaala, nusayiru, am na ñuy jàng wa yawma tasayyara aljibaalu, wa yawma tasayyara aljibaalu, wa yawma tasayyara aljibaalu, ay wa yawma tatasayyaru jibaalu, wa yawma tasayyaru aljibaalu. Maanaam ñaari baat yi wuute nañ, waaye benn maanaa daanaka. Wa yawma nusayyiru aljibaala wa yawma tasayyara aljibaalu, Ibnu Kathir loolu lay jàng, wa yawma tasayyaru aljibaalu. Abu Amr albasri loolu lay jàng, wa yawma tasayyaru aljibaalu. Ak Ibnu Amir loolu lay jàng, wa yawma tasayyaru aljibaalu. Wa yawma nusay, boo nee wa yawma tasayyaru aljibaalu, mooy bis ba montagne di dox di dem, nekk poussière, di dox di dem, dañ fam nekkoon. Bi maanaa wa yawma tazulul jibaalu. Boo nee wa yawma nusayyirul jibaala, Yàlla ni bis ba ñuy dox, bis ba ñuy doxal di jële montagne bi fam nekkoon, montagne ba ñu koy jële fa mu nekkoon. Kon boo seetloo ñaari tafsir yi benn la, benn maana bi la. Maanaam wa yawma, maanaam bi maanaa uzkur, tuddal bis ba nga xam ni, maanaam yawma day nekk zarfun, day nekk zarfu mansubun ala zarfiya wa aamiluhu maxdufun taqdiruhu uzkur lañ koy, maanaam uzkur, tudd, waxal nit ñi, nit ñi wax leen, tuddal leen bis ba nga xam ni ci la ñuy doxloo montagne yi, jële leen fan nekkoon. Bu ko defee mu mel ne mu nekk ab saraab, njonox, mu nekk njonox, nekk genre poussière boo xam ni dootul amatu benn valeur. Bu ko defee wa taral arda baariza. Allahu akbar, allahu akbar. Bu ko defee nag dara doot fi nekkati, dara doot, maanaam dara doot nekk ci kaw suuf si. Lépp day nekk, suuf si day jóg nii feeñ, maanaam baariza, suuf si day feeñ, lépp nekk ngay gis ni amatul lenn, tabax amatu ci, garab amatu ci, dex amatu ci, montagne amatu ci, lenn. Suuf si dañ naan fang, ñëpp gis ko. Wa taral arda bariza. Allahu akbar. Maanaam yawmal qiyaama lu jara xalaat la. Waaw, lu jara xalaat la. Amul luy, xam nga léegi garab yi actuellement mooy nëbbu ci suuf si lu bare, ak montagne yi, ak tabax yi, ak géej yeeg yooyu. Loolu lépp nag day suuf danaan fàng, ñëpp di gis, ñëpp di gis. Wa xasharnaahum falam nugaadir minhum ahadan. Billahi, wa xasharnaahum, Yàlla ne ñu fang leen, dajale nit ñi, dajale mbindee fi laay wax, nit ñeeg njanaaw yeeg njaay àll yépp, lépp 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 lépp. Falam nugaadir, Yàlla nee na duñu bàyyi, duñu amul lenn lu ñuy bàyyi, minhum, ci ñoom, ahadan, kenn. Lépp ay ñëw, lépp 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 ay ñëw. Làqatu amul, dara amul, amul, mënoo def, mënoo dara. Fooy làqatu jëm sax? Suuf see ngi ni tàllalu nii, fan foo jëm, fan foo jëm? Amatul ay kàmb yooyu làqatu, amatul gannaaw garab looy làqatu, amatul gannaaw montagne, amatul kër, dara amu fi.
Falam nugaadir minhum ahadan. Bu subaa ñu continuer wa uridu ala rabbika saffan laqad jitumuna kama xalaqnaakum awwala marra. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.